Ñaari waajur lu am wàccuwaay la ci lislaam. Loolu moo ngi gën a fese ci suñu borom bi mu waxee ci alxuraan ne bu leen jaamu ku dul man, daf caa toftal ne ngeen rafetal jëmee ci seen ñaari waajur ak seeni mbokk ak ci jirim yi ak miskin yi. Looloo taxoon sëriñ bi fonkoon yaari waajuram ci jëfee seeni ndigal ci seenug dund, waaye ci di leen ñaanal ci gannaaw seenug fàddu. Boo demee ci xasidatu sindiri da nga fekk mu naan: wa najjini wa jamia al muslimina maan wa najji walidati amina yallahu waxfir lana walaha wastur maa ibana waltuf bina wa biha fil hawli yallahu anha tajawaz wa iyana arhamanna fama lana siwaaka wa antal barru yallahu fi barzaqin maa qabrin kun laha wazaran wa min kurubin wa xawfin najji yallahu laa taxtabirha bima laysat bi xaadiratin wala tuxayib rajaha fiika yallahu wa asqina maaha min maai kawthari man ixtartahu min jamii al xalqi yallahu. Naan ko yow sunu borom, nanga ma musal maag mbooleem jullit ñi ak sama waajur wu jigéen, nanga ko musal, na nga ko jéggal te nga sutural ko ay ayib ndéem am na ko, na nga ñeewental jëme ci moom te jëme ci nun, na nga ko jéggal ay bàkkaaram te yërëm ko, ndax ñun kat amuñu ko dul yow. Fële di barzaq, fële di bàmmeel, na nga doon ab làqatu ko waayam bi gën a wóor, musal ko ci lépp luy tiitaange ak njàqare, bul ko natt mukk di ko teg lu mu attanut, bul tas yaakaar ji mu amoon ci yow, yow yàlla. Na nga ko nàndal ca sa déegub kawsara ba nga xam ne koo ca nàndal dootul dee. Boo demee it ci xasida ak mahbubi di nga fekk mu naan: wa najjini wa jamii al muslimina maan wa walidayya min an niiraani yàllaahu anna tajaawaz jamian warhamanna fama lana siwaaka wa antal barru yàllaahu wa bil tufan wa bi walidayya yaa siqati fi barzaqin maa yawmil xashri yàllaahu. Mel na foofu day ñaanal waajuram wu jigéen ak waajuram wu góor, naan yow sunu borom, na nga ma musal mbaag mboolem jullit ñi ak sama yaari waajur, na nga nu jéggal sunuy bàkkaar ndax amuñu ku dul yow, na nga ñeewante jëme ci ñun yow sunu ndëgër laay ci barzaq ak bis ba nga xamee ne ca lañ ñuy dekkal. Yow sunu borom, bul nu nattoo lu nu àttanut. Wax na it feneen ne: yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xayri xammi waxibta bi fiika wa fi xayril wara anil wara wali wahabta suwara abdan qadiman fil buhuri kaina bika anil xalqi hunaka bayina. Yow mi nga xam ne yaa ma jéggal, yow mi nga xam ne yaa jéggal sama waajur wu góor, jéggal sama waajur wu jigéen, jéggal képp koo xam ne daf maa bëgg ba kenn ci ñoom ñooñu du gis njàqare. Yaa ma yóbbu woon ma tukki ci sa biir ak ci biir njol Màkka, bàyyi fi mbindeef yi, nga jël alxuraan may ma, ma nekk di sab jaam, di liggéeykatu bi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekk ca géej ga ci jëmm waaye fàddu fa ci sarira ci baatin. Boo demee it ci téereb saadatu tulaabi ba muy joxe misaal ci niyaabatu nuuni ani dammati, ma ngay wax naan: taqulu walidaaya yujzayaani xayran wa yaa cheikhiya tuujaraani. Nee na mën ngaa misaal ba wax ne sama yaari waajur kat yàllaa nga leen di fay, wala yàlla na leen yàlla fay. Boo demee ci aqsaamul xabari ma ngi fay wax naan: naxwa abi rawdatuhu munawwara wa naxwa ummi xaaluha mustahira. Ndax sëriñ bi lépp lu muy joxe misaal rek day dëggu fa boroomam, nga xam ne na mu koy misaalee noonu lay amee. Daal di wax ne nga misaal wax ne mel ne saa baay rawda tomba muy xabrom ba lu leer la, wala nga wax ne mel ne sama waajur wu jigéen mbiram makat lu siiw la. Siiw googu sëriñ bi tudd daa mel ne moo barkeel tey ba Poroxaan siiw ba ñëpp xam ko. Kon sëriñ bi yaari waajuram am nañu wàccuwaay.